Dem rek.
Issa Ba, wax nga dëgg. Macky sax na ñëw. Même Macky bu ñu mënee am mu jàppale.
Diomaye.
Mu ñëw coalition Diomaye, bienvenue.
Ok.
Même Macky, bienvenue. Eh, maire yu bëri ñëw nañu. Wax naa la Mbour, def naa fa weekend bi yëpp. Gis naa parti yëpp ba mu des waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñépp tëdd waaf.
Seen image bi ma gis te benn image, mais ci biir kër lañ ko doon defee ay.
Nañu ñëw.
Teg toog.
Ñëw leen.
Ci coalition bu amoon doole.
Mais El Hadj Khalifa, lu garaaw la wax, parce que gis nañ kuy décortiquer Image u Amadou Ba ya ca Fouta.
ñu amoon doole ci dëkk. bi ma gis.
Waaw.
Ñu ni image u Macky Sall yu yàgg yuñ doon yu ñu àndoon di inauguré ji, d'après ni mu ko décortiquer la ñu jël def ci ay montage pour defaat ni mi ngi drainer ful, mais mbooloo ñaari nit topp ko.
Waaw, ñuy bañ a tromper aussi ci image yi.
Ci image yi.
En 2019 ak 2024 aussi am différence.
Am na ñu koy décortiquer tamit.
Lu mat a bàyyi xel la quand même. Voilà, mu ngi noonu. Kon dañuy dem ci revue des titres. Revue des titres, li ñu koy dooree bokk na ci caravane coalition Diomaye président foofee ci Kolda. Mu mel nag kii di Bassirou Diomaye Faye peut-être moom moo engagé wu ci xiif wala mar gi nga xam ne ñoom la fulaadu bi nekkee, mu dal di koy dakkal. Waaye beneen aspect muy Amadou Ba, symbole ak symptôme li nga xam ni moom mooy échec économique.
Waaw Khalifa, échec économique. Symbole ak symptôme. Tey loolu la journal bi indi zal nañu ko affiché, ñu xool. Ñu noonu.
Mu wax.
Mu ngoog, Bassirou Diomaye Faye s'engage à sortir le
Fouladou de la pauvreté.
Amadou Ba.
Symptôme,
symbole symptôme De l'échec économique, waaw.
échec économique.
Xam nga loolu lu muy tekki? Symbole yow la.
Symptôme.
Symptôme.
Symptôme aussi itam yow la. Muy gaaf gi tax koom-koom gi lompooñ. Te wa nga dundal koom-koom gi. Gaaf googu itam mi ngi ak yow. Maanaam yaa ko war a ñaari gutt nga yor. Bii ndox la def, bii acide la def. Nga tiim garab gu ndaw. Bi nga sotti ndox, nga sotti acide. Ñi jàkkaarloo ak yow dañuy gis ni ndox ngay sotti ndax daa weex. Quelques minutes la ñu toog, garab gi commencé di lax. Nga sottiwaat beneen bi ci ndox bi, nit ñi ñëw, bu ñu ñëwee, bu ñu xeeñtoo ndox leen di xeeñ ne ndox nga mujjee sotti. Te garab gi dootul dekki parce que acide ba wàcc na ca reen ma ngi koy tàggat. Donc yëf yëpp yow la, yaa sotti ndox mi, yaa sotti ndox mi, te fexe nga ba ñu jàkkaarloog yow, benn ndox bu weex la ñu gis ci ñaari côté yëpp, mais bi nga jëkk a sotti moo daggee la reenu garab gi mu dee. Mooy symbole ak symptôme.
Symbole ak symptôme boobu, est-ce que du dajeek sortie bi Sonko def bi mu génnee discours jëmee ko ci moom démb, jàllale nañ ko antenne 14, njëkkoon na ko wax bi mu nekkee ministre des finances, xaw ma budget, ñëw ci assemblée nationale.
Sonko ñu wax Baye Moussa, ñi yàgg wax loolu koy bari na. Ñi yàgg wax loolu koy bari na. Sonko am courage pour egg ci. Baye Moussa, Amadou, man daal wax dëgg Yàlla, c'est-à-dire communicationnellement parlant. Wax na dem sama benn xarit, dañ ñu ngi wax mu wàccee di dem. Maa ngi koy nuyu bu baax Guèye, ñuy waxtaan ma nag moom, mën ko décortiquer kanamu président bu taxaw, nga décortiquer yéen seen candidat. Yow te nga photo Macky Sall ak photo Amadou Ba.
Kanamu Macky gën a belli.
Du question belli sax, Baye Moussa, dafa am ñu présidentiable. Affaire bi du kii de, du rafet de, du charme de, loolu laneen la. Sama baay ba dafa mën a wax ni laysal mazhar kal jawhar. Baye Daam Touré nee na liy feeñ di briller du loolu mooy or bi. Waaw, liy feeñ di briller du or. Mais mag ñi dañu doon jàngal ñun suñu sànd ga nekkoon ci suñu digg pénc ma kër Songo Njaay, amoon tóoj, dafa am tóoj gu xale yi doon ne ak tóoj gu waxambaane yi doon ne ak tóoj gu paa yi doon ne ci bangu jàkka ji. Diggante yi benn motu ci 20 mètres, waaye ñu nekk daañu régler li ñuy régler te ñi des duñ ci bokk. Bu ñuy xeexee ñiy àtte leen. Mag ñi bu ñu musaan waxtaan, mag ñi dañ ñu doon jàngal ca jotaayu Sàndaga googa, da nga naan jàkk nit gisoo kanam, xol bi ngay gis. Foofu dong laa ci yem. Di nuyu sama mag yi, sëñ Saliou Guèye, borom yoor yoor. Waaw, waaye Diomaye pour dàq pauvreté Kolda lu mën a nekk la, Baye Moussa. Gox bu mu ci mën di doon ci Sénégal, li nga am ci ay potentialité.
Bu ñu la permettre nga exploiter ko, nit dootu fa ñàkk. Moo xam agriculture, moo xam élevage, amul sax ma dem te ñëw. Nañu ko exploiter kese.
Dafa mel ni damay dégg ci discours am, sentir ci programme mu Tahirou Sarr li mu naan industrialiser, nationaliser, souvent day feeñ ci discours kii di Diomaye.
Mais loolu ndaw yi tukki yëpp dañuy mëbët loolu ci Sénégal. Dañuy mëbët loolu ci Sénégal. Industrialiser tout ci li ñuy soxla. Voilà quoi, man industrialiser naa ay tiga-dege ak ay noflaay yoo xam ne ñimeegu ma koo jaay, ndax xawma ba xam Amadou nu muy demee ak Macky. Bu Diomaye gagné wala keneen ci opposition bi, le lendemain ma commencé jaay ay tiga-dege fii nii direct seen émission Sama Business.
Sama Business.
Kon léegi rek yàggatul.
Yàggatul.
Waaw, léegi c'est léegi.
Après dimanche.
Incha Allah.
Te loolu jubluwaay bi ni ma ci jublu du lu dul gën a ñaax ndaw ñi que lii boo ko defee di nga ci amus tuut, lii di nga ci amus tuut, parce que loolu xëy na mënu laa sax jël suukaral lëwal li nga ciy am. Mais mun na suukaral lëwal ki amul dépense bu toll ni yow te am doole ji nga am, te yow ni 20 di néewee ci yow, moom 20 da koy amee solo ci moom, dootul tàllal loxo. Baye Moussa, te liggéey boobu yomb na. Nëga ni si daaw kilo tege dege 200 la, nëga ni si ren kilo tege dege 400 la. Korite daaw saaku ngooñ 700 la, ren jii saaku ngooñ 1200 la. Kon xëy na mu egg 12 000 wala 14 000 ba mu eggoon daaw jéeg. Bàyyi leen ci xel, ñii seen nguur neexul bàyyi.
Déedéet.
Billaahi, seen nguur neexul, neexul waaw.
Voilà, justement mu ngi noonu. Bu ñu jógee ci Yoor Yoor, dañuy dem ci Walf Quotidien mu xëy.